Ak aussi ma wax rek ak si coléré sëñ Assane Salam yi, amoon na benn professeur bu tuddoon Libaas Diop, parce que Libaas Diop man sama professeur physique chimie la woon en duel de si université de Dakar. Waaw, mais mosuma xamoon sax ni xam na Cheikh sëñ Assane Salam, mais moom comportement am rek jullit la, danaan wattu nag. Waaw, ku baax, ku sell, ndeysaan, Cheikh Libaas Diop. Waaw, dëgg-dëgg nag. Mu am un jour nag sëñ Assane Salam ñëw fa, ñuy waxtaan ba kii, après mu tudd ko nag: "Waaw, ana Libaas Diop?" Mi ngi foofu. Man ko: "Waaw, sëñ Libaas." Man ko: "Mooy sama professeur, moo ma yor." Mais xam naa ni amoon na relation yu privilégié ak sëñ Assane Salam, Libaas Diop moom. Waaw, ndax duma ko fàtte, parce que bu mu nuy jàngal dafa amoon benn lu ma daan jàpp kii na hybridation VSPR. Saa yi ma ko waxee rek sama xel jëm ci Libaas, sëñ Libaas. Waaw, mais muy nit ku baax koo xam ne ku jege woon sëñ Assane Salam, ndax am na bi sëñ Assane Salam wax na ko ba tudd ko, ba tudd ko après. Waaw, vraiment tudd ko, laaj ma ko ni ma mi man ko man mooy sama professeur chimie en deuxième année. Waaw, Libaas Diop moom nag, xam naa il faisait partie des fils spirituels de sëñ Assane Salam. Xam naa ne moom aussi lu mu xam si sëñ Assane Salam kenn xamu ko si. Ah, ñoom kon boog xam ne daal lu bari si sëñ Assane Salam. Waa kay, jërëjëf sëñ Adama.